Bokk. Aywa, kii dafay laaj xadiisu iqra'u ala mawtaakum surata Yasin, maanaam ñu ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne nañuy jàngal suñu néew saarub Yaasin. Xadis boobu wérul, dafa daif. Ndax li tax? Xadis bi dafa am gàllankoor, dafa am inqitaa. Xadis boobu dafa am majhul, ndax boo xoolee chaîne de transmission xadis bi dafa am benn waa ju ñu si dudd boo xamante ne kenn xamu ko, muy Abu Usman. Abu Usman kenn da kaa xamul. Donte que nag am na boroom xam-xam yu wéral xadis bi, am na ay boroom xam yoo xamante ne dañoo wéral xadis bi, waaye fan lañ ko teg? Dañu ne ki nga xamante ne mooy sukuraat nañ ko jàngal saarub Yaasin. Waxuñu ko dee de, ki nga xamante ne moo toll ci sukuraat, ñi nga xamante ne ñoo ko wéral foofu lañ ko teg. Ñu si mel ni xanifa yi ak saafi'i yi, ñoom loolu la ñu wax. Waaye ñi nga xamante ne dañ ne wérul, ku si mel ni an-Nawawi ak Ibnu Xattaan ak ki nga xam ne mooy al imaamu Maliki ak ki nga xamante ne mooy Albani, ñii dañoo dàq xadis bi. Ndax li tax? Xadis bi dafa am inqitaa, dafa am majhul, dañ see tudd benn waa joo xamante ne kenn dakaa xamul, mooy Abu Usman mii. Xadis boobu maanaam loolu moo tax wérul, te loolu moo gën a wér, xadis bi wérul. Li ëpp si borom xam-xam yi loolu lañ wax. Waaye nag mbokk, ñu bàyyi xel, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am lu wax, dafa ne doomi aadama bi bu faatoo ay jëfam yépp dagg na, dara du ko jariñ lu dul ñett yi kese ko mën a jariñ. Comme nu ñëwee si xadis bu wér, mu ne iza mata ibnu aadama inqataa amaluhu illa min hadihi thalatha. Mu ne doomi aadama bi faatoo ay jëfam yépp dagg na ba mu des ñett yi. Ñett yooyu mooy lan? As-sadaqatul jaariya aw ilmin yuntafau bihi aw waladun saalih. Benn mooy sarax buy continuer, mooy as-sadaqatul jaariya, lu si mel ne nga gas teen nga def ko fi sabilillah, ñii ñi di si naan, rab bu si naan ak lu si mën a naan, tiyaaba ji dalay fekk si ba ngay dund, te boo deewee tiyaaba ji lay continuer dalay maanaam di la fekk si. Wala nga jëmbat ak garab nga bàyyi ko fi, garab bu mu màggee képp ku si kerlu tiyaaba ji dalay fekk si ba ngay dund, te dalay continuer di la fekk si boo deewee. Loolu mooy sadaqatul jaariya. Beneen bi si topp mooy aw ilmin yuntafa'u bihi, xam-xam boo xamante ne dees koy jariñoo. Lu si mel ni man ma jàngal Paate mi, Paate jàngal Samba, Samba jàngal Demba, Demba jàngal maanaam Aliou. Maanaam jàngalante bi nga koy jàngale loolu lépp, comme xam-xam maa koy njëkk a jàngale, maanaam xam-xam boobu daf may fekk si, maanaam tiyaaba ju daf may fekk si ba may dund, daf may fekk si ba ma deewee. Muy xam-xam boo xamante dañ koy jariñoo. Beneen bi si topp mooy aw waladun saalih, nga am doom joo xamante ne maanaam daf lay ñaanal ci boo génnee àdduna. Lii la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax. Waaye nag waxul ne dañ leen jàngal nit ñi ay téeméeri Lixlaas ak maanaam 200 Falaq ak Naas ak jàngale suratu Yaasin ak suratu Waaqia. Loolu wérul, loolu wérul. Loolu tamit ñu bàyyi si xel bu baax a baax. Wallahu taala alam.